La proclamation définitive de résultat de son élection et il y a et l'expiration du mandat de son prédécesseur. Alinéa 1, alinéa 2 mu ñëw: le président de la République en exercice, il y a le mot exercer, kii doxal en exercice la wax, reste en fonction jusqu'à l'installation de son successeur. Macky Sall bu doon mii tey Azoura wax lii saaga yi mu porté ko plainte comme nekkul président ci jamono yooyu, bu doon moom la Azoura saaga, dañ koy jël ci kaso la jëm. Waawam déet? Fekkoon fi nag procureur bu ñuy wax Abdou Karim Diop. Man loolu laay wax, man ragaluma baat.
Waaw, léegi nga ne.
Déedéet, non, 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 xam nga nag, xam nga da may may. Non, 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 xaaral, dama nekk ci fiil quoi, bàyyi ma yegg. Léegi baatu fen du saaga, mais giiñ ko nit te defu ko moo gën a ñaaw saaga. Soo giiñee nit ne day fen, parce que benn président boo xam ne crédibilité lay dundee, man taxaw naa bi Macky Sall di def di exercer, taxaw naa fii ne yonent bi li muy wax ci jikkoy naaw fekk ñett la, te ñaar ñett yëpp Macky Sall remplir na ko. Soo ko wóoloo mu wóor la, bu la waxee fen la, bu la joxee rendez-vous faussé ko, démontré fi mu ko defee. Ñoom ñoo xam lu tax jàppuñ ma, parce que man li may wax ragaluma ko, ragaluma pour dem. Président Diomaye mii fi nekk, bis bu taxawoon tey dem ba weesu liñ ko fal faleetu ko, ñàkk jom benn ñàkk jom ba mu jaral ko maanaam di nëbbal kenn dara wala taxaw di fen, man Saa Wolof dinaa taxaw fii ne day fen.
D'accord.
Non, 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 Déedéet, déedéet, doo dugal, doo dugal, doo dugal, doo dugal, bàyyi ba ma yeggale.
Benn kii rek.
Aw ma problème yooyu. Gis nga, man xam nga lan laay njëkk a tooxee fii en tant que koo xam ne mbatiitum wolof lay sàmm. Du président, du xalif général, du keneen ak keneen ku mën a tee ñu taxaw fii nit naan ma fen saaga la. Fen bu président wala ku mën a doon kilifa gu toog ba koy def, looloo gën a bon wax. Te ku ma xam ne da nga koo def, dinaa ne da ngay fen. Man loolu moom.
Léegi dañ koy bañ de Sénégal.
Non, non, aw ma yooyu problème.
Léegi dañ koy bañ.
Man saa su nekk man xam nga man.
Sénégal dañ koy bañ de léegi.
Waaye ñoom seen affaire la. Xam nga man mënuma tàkkaarloo naa nit ci plateau. C'est pas vrai mooy lan? Du dëgg.
Dëgg dëgg moom benn la.
Tiima da ngay fen.
Benn la moom.
C'est des contre vérité li ngay wax ay nangam la.
Wax dëgg fa Yàlla benn la.
Moom ma taxaw wax ko lii ay bëgg a doon buri sarax. Man gis nga politique su ma ci duggee, culture a tax ma dugg ci. Man dama jiite kuréel gu ñuy wax sàmm sunu mbatit, préserver nos valeurs culturelles. Làkk wi kenn du ko rek. Baat bi dafa am ci boo demee ci Alxuraan am na fu ñu koy waxee, mais nag traité ko ku ko deful moo yées. Tey boo ko waxee nit, boo ko waxee nit da nga ko ci en non, boo ko waxee, boo nee nit day fen, non, boo taxawee giñ président ne ko dafa fen te defu ko, dalaa war a tëj. Loolu mooy dëgg, moo gën a boni saaga bu fekkee ne nit ki defu ko. Mais bis boo ko waxee ñu yëpp yóbbu la tey nga xool pré wane fi mu ko defee, mais kan moo lay téye? Xanaa nekkuñ ci yoon. Non, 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 xoolal, man newuma xam li may wax nii, waxewuma koy entre Pastef ak wala nanga baal ma ñëw ci débat bi ak yooyu. Man waxewuma ko. Gis nga man su may wax ci yenn questions yi, rawatina lu concerne sama diine wala lu concerne làkk wi, politique, xamal ne kiy def politique wala ki farak Pastef newu fi. Mu neex waa Pastef wala mu naqari leen, ni ma ko war a waxee laa koy waxee bu boobaa. Parce que nag sama diine la, sama làkk la, sama culture la. Loolu moom du ma ci bañ.
D'accord, donc saaga yi ci côté Azoura wax ji.
Voilà, léegi nag.
Waly Diouf Bodiang taxawaayam.
Non, waa taxawaayu Waly Diouf Bodiang, ginnaaw bu ma ko respecté ci nit koo xam ne dama ko gis dafa original, tëggu, te man loolu dama ko bëgg ci leader ak leader bu wàcce boppam ak yooyu. Doonte ne li mu wax d'accord ma ci. Am koy wax démb maa ngi toog, man xam nga sama position ci Azoura. Ba dara xewagut fi mu ko waxee ba noppi, bi oustaz ñëwee sax bi mu jëlee, dégg nga kàddu yi oustaz Assane Seck nee na ko Saa Wolof mii moo ma njëkk a wax ne jamono yi Azoura kenn la rek lay dégg, la mën a déglu, moo ko mën a waxal mu dégg, muy Ousmane Sonko. Te kooku talatu ko parce que Sénégal la tal, parce que liñ ko yan moo diis. Ousmane dafa am yeneen préoccupation, li tax mu ànd ak ku ne loola ca la ne. Li tax Azoura ñëw fekk si ko, Saa Wolof ñëw fekk si ko, keneen fekk si ko, loolu ca la nekk. Défi yooyu lay régler ba loolu moo ko tee yendal, moo ko tee fanaanal, loolu ca la nekk. Ma ne ko kon ku mel ni yow yaa mën ngaa wax, jàpp naa ne boo waxee dana la rus, waxal ak moom. Témoin la ko démb wala témoin wu ko. Mu ne Azoura bu may wax ak moom day sëgg. Kon man du tey laa ko mën a wax wala yu demee noonu. Saaga lenn kenn la ko Yàlla may, muy ki ñu nekk di tooñ, ñëw fekk ko tey par exemple mbaj wala dóor ko wala di ko teg dara mu wax ko. Léegi comme li mu wax ne état santé mu évoqué ko. Waaw, d'accord.
Mais loolu na ko justice wax. Moo tax ma ne Azoura, ñi yaakaar ne ñi ngi koy defaral ba di ko nëbb wala di ko jàppale ci daw geek yooyoog yooyu yëpp, ñooñu dimbalewuñu Azoura. Azoura rayut nit, Ousin. Azoura rayul nit. Azoura jaayul drogue. Azoura dafa saaga nit, te saaga yooyu bu saa yi ci toppee nit, est-ce que dana ci jël 6 mois? Parce que
Délai bi daanaka 2 mois la suma.
Voilà, ay 2 mois ci 3 mois ay sursis. Mais loolu dafa jar di daw. Beneen bi mooy ñu lay dégg di dégg projet bi. Xam nga problème bi mooy du Macky Sall que dafa ñàkk jom wala dafa bon wala dafa sàcc suñu xaalis wala dafa leneen ba teewul amu nga jàpp ne amul droit. Même bu doon kii reykatu nit sax, dafa am benn droit bu nekk ci moom. Boo ko jaaree sàkk wala nga nangam nangam, surtout nga def ko injure publique. Injure publique, boo taxawoon tey yow sa bopp ngay taxaw naan sama nangam taanu ndey, sama nangam taanu ndey, sama nangam taanu ndey, injure publique la. Te pourtant ci yow la jëm. Kilifa lan lañ ko yóbboo kaso? Daanaka li mu doon wax ci bopp, astafurlah, maanaam kilifa nit dof, li mu doon wax ci boppam la jëm. Neewul nangamu magistrat wala nangamu keneen keneen ka koy nangu la wax nangam. Teewul dafa dem. Kon loolu man gis nga dafa am benn baat bu Sidi Lamine waxoon mbokki doomu soxnaam yi, ne leen Macky Sall la doon wax, wax leen ko ca kaw. La nga daan gis Ablaye Wade di ko def wala ñooñ Ablaye Wade def ko, nga ne gis naa lu deful dëgg. Soo gisee Macky di ko def, neel gis naa lu deful dëgg. Azoura man bu fekkee ne dafa saaga Macky Sall, donte ne laay wax ak tamit loolu prescription bi jeexal ko, parce que délit c'est 3 ans. Donte ne mën nga ko natt ci ay 6 mois vidéo ba ak yooyu. Tagit foofu ñi ko publier it, que ça soit muy Maître Moussa Diop wala kuñ ci mën a xam tey, buñ téyee Azoura dañ laa war a téye. Léegi nag xelam naqari na. Ñaata nit a fi saaga Ousmane Sonko? Ñaar yaakaar naa ba ñetti nit. Ñu jàpp leen. Am na ci koo xam ne dañ koo bàyyi, te kooko gën a ñaaw saaga yum saaga Ousmane Sonko. Lu tax ñu bàyyi ko? Parce que dañoo ñëw ki ci xam, ñu saytu ko, xool xam ne wér-gi yaramam demewul noonu, ñu bakko. Kaawu Azoura nii bu dee tey, te man loolu man lu ma xam, mais man li ma xam man maa ko xam, mais jaraaf mii mën na koo bañ a xam, te ñoo bokk penc bi. Perception bi mu ciy am ça compte. Tey li ñu doon gis benn arrogance boo xam ne lan daa waa PDS dañoo arrogant, moo tax ñu mujj ñàkk nangam. Waa APR ñu ne dañoo arrogant. Arrogance weesuwut sa nit nekk ci yow taxaw saaga nit. Kooku dem porter plainte. Bu porté wuloon plainte sax nga mën a wax, donte bu nekkoon ay injure publique tey ñu ne procureur war naa autosaisir, rawatina kooku porter plainte na doon ki gën a bon ci àdduna, mais justiciable la ngay justiciable. Su porter plainte dañ ci war a woo nit ki déglu ko. Suñu woowee nit ki nag déglu, xam ne xelam wala mbir mi fañ ko tëjoon. Te loolu nag wax dëgg Yàlla, bu dee loolu rek man xam naa ne Azoura maanaam loolu sax manqué ko respect la, du ma ko bëgg di wax. Waaye nag li nga ne ay mu jege Waly Diouf Bodiang wala nangam nangam, daw ko wéradi. Baye Ndiaga ko wax, bul ko def ba mu xam ko, mën naa yokk la ko metti. Azoura bokk na ci li ko gën a ajouté loolu psychologiquement nag laay wax, li ko gën a taxaw a révolté nam daan jegee Ousmane Sonko, jegee tu ne ko ni. Loolu da nga koy boo ko xamee da nga xam ne loolu dafay jeexital. Mi ngi mel ni rek, parce que tamit nit bu ñu lay wax bay wax sa waxu wér-gu-yaram, da ngay mel ni da nga dellu gone gone goo baayam ne nangam di dem fenn mu gedd di toj kaas yeeg yooyu. Man Azoura noonu laa ko jàppe. Moo tax ñi koy jàppale bay wax naan yenn gaayee ko saraxe, am na ñu jàpp ne sama classe gee ko saraxe wala nangam, mais Saa Wolof moom mënut a taxaw di nangu ci àdduna loo xam ne bi ko Penda Ba defee dama ko ñaawlu. Penda Ba bi mu koy def dafa fekk dañoo jàpp Ami Collé Dieng. Lu ko Ami Collé Dieng jàpp wax, Ami Collé Dieng lenn la waxut Macky Sall lu ñaaw. Loolu ñàkk a dégg wolof wala xam culture wolof moom moo yóbbu Ami Collé Dieng kaso. Lan la wax? Ne Macky Sall meex sedd rey la. Xam nga luy meex sedd rey? Meex sedd rey, contraire u meex sedd rey mooy comme genre Abdoulaye Wade, ay Ousmane Sonko wala man nga xam ne boo nee ma nii ma ne la nii. Xam nga tey bu ñuy wax meex sedd rey mooy koo xam dafa sedd, dafa cool. Teewul nag mën ngaa nekk meex sedd rey ba pare doon ku baax. Mën a doon it ku bon, mais mën ngaa doon koo xam ne contraire meex sedd rey comme Ousmane Sonko wala Wade wala kenn ñoo xam ne boo leen defee nangam parce que dañuy bañ. Diomaye tey mën nga ko qualifier meex sedd rey parce que nit la ku sedd koo xam ne ni, mais boo defee lu dul yoon tey dafay durcir la muy def. Léegi loolu Ami Collé Dieng xam nga la mooy meex sedd rey. Meex sedd rey yow boo ko gisoon da ngay am yéene teg ko sax sa loxo, mais bu la màttee nga dee. Te mën na laa màtt. Loolu la expliqué mu ne comme unku la ñu yóbbu ko kaso. Ouleye Mané ñëw def benn caricature, ñu yóbbu ko kaso. Xam nga ñaar ñooñu lu leen génne?
Mu ngi mel ni fii ñu teew toll rek, Abdou Nguer nekk ci kaso bi ak keneen ak keneen ak keneen. Fi ñu toll ba fa Macky Sall tollee, xam nga lan la def bi Penda Ba defee loolu te moom mënut a jàpp Penda Ba? Lan la def? Dañoo jël Penda Ba génne ko réew mi, mu dem tukki. Léegi dootoo mën a jàpp ñaar ñee, ñu bàyyi wala ñaar ñee. Ouleye Mané tey bu génnee ci barkeb mook Ami Collé Dieng, ci barkeb kee la ñu kii. Ñun nag loolu la ñu bañoon ci Macky Sall. Fii la fi Ibrahima Aïdara taxaw tey, xaw tey ñu ne sërif la, affaire na nekk sax sërif na doon yu doomu yonente bi. Taxaw saaga toute la race noire, donte ne wolof yi dañ ciy ëppale ne wolof rek mooy sàcc, mooy fen, nangam nag wax leneen. Sama plainte ba nëga ni ñu jébbaloon ko procureur Amadou Diouf, waxu ci dara. Xeetu doxalin yu bon yooyu, loolu la ñuy bañ. Ba ku mel ne Ibrahima Ndoye tey bu ko defoon, ma weddi ko. Kon tey lii bu amee, Azoura tey ak keneen ak keneen ku ko ciy jàppale, nee ko maanaam rey nit, jaayu dorog, deful crime, délit la def, te bokk na ci li yi gën a woyof ci délit yi. Mënoo cee jël lu ëpp 3 mois, te ku ko diagnostiqué loolu na ko siis wax ordonné laaj wala procureur ñu laaj ña nga xam ne tey ñoom ñoo ci xam, muy médecin yi wala ñi ko mën a saytul. Buñ ko xoolee danañ xam, buñ xamee dañ koy bàyyi mu dem. Te bu boobaay toog naan Azoura wérul, loolu duy wax te yori moyen. Nañ ko yóbbu taxaw ko. Beneen bi mooy du Azoura rek, am na fi gone yu bëri yoo xam ne jariñ nañ ñu bëri. Boo koy wax sax day mel ni yow da nga koy wax pour sa bopp wala nangam. Jariñ nañ ñu bëri tey. Ñooñu tey, ku mel ni Kayre ni mu xam ci transport wala nangam nangam transport, tey teg loo xam ne tey mu nekk ci biir moo yeneen naataangoom yu mel noonu, teg loo xam ne soit banque daf leen di lebal wala nangam, fekk accompagner la leen, xool nan la ñuy gérer société, nga teg leen ci ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne loolu énergie la boo xam ne soo ko utiliser wul, ñooñu utiliser seen bopp ci lu positif, mën nañoo dugg ci négativité comme lii Azoura def wala yooyu. Te mooy problème bi, da ngay dem a dem ba li ñuy wax mere mag ñi du ma gone yi. Ousmane dafa tal réew mi, am na ñu nekk DG wala nekk xaritam wala sax nekkuñ sax ci gouvernement, yor seen yëfi bopp. Ñooñu dañuy wutu Ousmane ci yenn goneem yi ko jege. Taxawu leen, loolu mooy dëgg.
Taxawu leen. Alors Jaraaf, ñu dem ci li nga
Damay revenir ci lii, booy poser question nga poser question.
Dialogue national.
Kële.
Dialogue waaw.
Damay non, dama.